Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatu. Sëñ Cheikh Touré, ñu ngi lay nuyu, di nuyu mbooloo mi fekk ñëpp, di leen sant, di leen gërëm taxawaay bu rafet bii ngeen taxaw. Jëmmi sëñ bi rek tax dundal diine. Ko ne xam na ni fii kër Sëriñ Tuubaa la, njaboot Sëriñ Tuubaa fi daje. Ñu nekk ci koor di fi jàng fulku, muy liggéey bu am solo, liggéey boo xam ni benn liggéey kawewu ko, ndax ku ne xam ne ni fii Sëriñ Saliou Touré mi fi nekk jëwriñu Sëriñ Tuubaa la woon naka jekk. Bi mu ganee àdduna bokk fu baax, ñu yëkkati ko jox ko Sëriñ Saliou, mu defal ko lépp, jàngal ko, tarbiyee ko, yar ko, duy ko ba mu fees dell. Sëñ Abdou Lahad indi ko fii ci Thiès, mu war fee nekk làmp boo xam ne day nital waa Thiès ñëpp ba duñ tàbbi ci lëndëm. Te ku ne xam ne ni def na ko. Ko xamoon Thiès bu njëkk bañ fi sëñ Saliou Touré ñëwagut ak bi mu fi ñëwee, da nga xam ne Thiès soppi ko na bu baax a baax. Ku ne xam ne ni ay jullit dëgg fi nekk, ay taaliba dëgg fi nekk, ay murid saadiq fi nekk. Te loolu nag su amee dañ koy sant Sëriñ Saliou Touré, ndax day ndab luñ duy ba mu fees, mu ñëw fii di duyelaate. Lañ ko jàngaloon lépp mu tari ko fii def ko ci Thiès. Ba yaakaar naa ne sëñ Saliou Touré fi mu toll su fi bàyyi woon fas wuy lekk ngooñ wala xar muy lekk ngooñ, ku jàpp ci moom dem, ndax pas-pasam ci sëñ Touba ak gëmam ci sëñ Touba ak liggéey gi mu doon liggéey sëñ Touba. Liggéey boobu nag du neen mukk, du neen mukk, ndax sëñ Touba ñemewul bor, dafa am pay. Kon nag liggéey boobu mu doon liggéey te sëñ Touba rek taxoon mu ko def, di ko def ak diine, ñu ngi ñaan ci barke sëñ Touba képp ko fi teew sun borom faj sa aajo saahiran baatin.
Amin, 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 amin Mbàkke, amin.
Nangu sag jàmm Yàlla, nangu sag taalibe.
Amin.
Làq leen tam fa yàq agut.
Amin, amin Mbàkke.
Yàlla mën na ko, yéen tamit ak sëñ Touba Yàlla nañ ko defal.
Allahumma amin.
Sama xol sedd na bu baax ci njabootu sëñ Saliou Touré, waaye njabootu sëñ Touba gi fi teew ñëpp ak njabootu dina ñi fi ñëw tépp. Damaa ñëwoon rek ngir feddali kóllëre goo xam ne dama ko fay fekkoon. Sëñ Sall sunu ndijaay la, sunu lépp la, sunu magum taalibi la. Te sëñ Saliou da koo duy, sëñ Touba duy ko, sëñ Abdou Lahad duy ko. Te dañ ne ku ñaan ñàkk nag soo jëndee yaa moom, lim yor da koo jënd moo ko moom. Loolee mu jënd ba moom ko nag, fu taalibeem nekk, fu soppeem nekk, fu wëllëreem nekk, fu yaakaaram nekk, Yàlla nga jot sa wàll.
Amin.
Te boo ko jotee itam Yàlla na seen njiglaay. Loolu moom nag amuñ lañ amu ci li ñu nattam, ndax sëñ Saliou moom nitu Yàlla piir la, boroomu cër piir la. Kilifa du samay waxi bopp, waaye sëñ Saliou seer na ko ba tàyyi lu ma xam. Jërul jot li, waaye ku ne seere na ko ju xam, sëñ Abdou Lahad seere na ko ba tàyyi. Kon nag su demee ba àgg fii ak njabootam ne fii, ay doomam nekk fii, ay taalibeem nekk fii, bu dara soppi ko, bu dara soppi ko, xam na ma leen ko waxee, ku bàyyi woon xar boo jàpp ne, waaye surtout nga bàyyi fi njaboot. Kon njaboot gi nañ toppante ànd doon benn, taalibe yi toppante ànd doon benn, benn sëñ rek am muy sëñ Tuubaa. Te la muy seetlee tibbal na ci sëñ Saal ba mu doyee sëkk, ba ku jàpp ci moom mën a jëriñ tey, mën a jëriñ ëllëg. Kon dañoo toll ci waxtu dog waxtu ju gudd. Fekk naa fi bokk sëñ mun sëñ Omar Mbàkke mi ak sëñ Jili ak bokk yëpp. Cheikh Tidiane maa ngi leen nuyu yéen ñëpp, ak sëñ Touré mi doon jàng xasida yu neex yi, Cheikh Ibrahima Giwa. Maa ngi leen di sant, maa ngi leen di gërëm, Maa ngi leen di ñaanal ci barke Sëñ Tuubaa, barke Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam, Yàlla may leen gudd fan.
Amin.
Defal leen wér, defal leen saadu daarini, defal leen sax ci jub, defal leen ngërëmul Sëñ Tuubaa ak teraangay àdduna ak àllaaxira. Wassalaamu aleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatu. Jërëjëf.
Jërëjëf Mbakke.